Été appliqué jusqu'au bout. Ce qui fait Que ah Lu tax?
Lu tax? Lu tax? Manque de volonté.
Il y a eu un manque de volonté politique.
Mais loolu.
Waaw, léegi Ci njàng mi laa bëggoon wax avec grève cyclique yi ñuy constaté au niveau de l'éducation Sénégal.
problème de l'humain.
Defoon nañ ay réformes yoo xam ne ba léegi application bi des na. Gis nañ ne l'école au Sénégal est exclusive. Gis nañ également que ne ajustement structurel yi am na lu mu yàq ci wàllu njàng mi. Gis nañ également que sous le régime du président Ablaye Wade, on a connu pas mal de ministres incompétents, alors que budget éducation nationale en 2019, plus de 413 milliards la, en 2018 413 milliards, en 2019 473 milliards. Mu doon benn augmentation relative.
Moon ab lijaasa ci atum 1979 ci Centre d'études bu sciences techniques ak information di CESTI ak itam institut ci wàllu tasum xibaar ci Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Daal dinay taxawal na groupe privé ma ci atum 1986. Moom Babacar Touré daal di nag taxaw li nga xam ni itam moom moo di Sud Hebdo, daal di mujjee doon Sud Quotidien. Groupe des médias ci sama kàddu di yàlle ay mbokkam ak itam njabootam, waaye tam di beral njaal président directeur général bu kër gi nga xam ni te sosoon na ay liens yu am solo diggam ak kooke di ndem si Yàlla Babacar Touré. Ñu wax ci point Covid bésuk tey jii nii ci Sénégal. Ñu ngi ñuy xamal ni mbir mi mi ngi wéy nag di romb ay banqaas. Lu toll ci 83 ci doomu aadama am nañu wopp coronavirus. Ci it 19 ya nee ñu ay cas communautaire la ñu, 68 daal di nañuy wër ba ñibbi seenu kër, bàyyeekoo ci centre de traitement yi ca bërëb bu réanimation ba fan yuy defee sauvetage yi. 50 ci doomu aadama ñoo fa nekk jamono ji am wopp coronavirus. Am na ñett yu yees yoo xam ne faatu na ni ki démb, lépp bàyyeekoo ci wopp coronavirus. Point du jour ak docteur El Hadji Mouhamadou Ndiaye, directeur bu prévention. Docteur El Hadji Mouhamadou Ndiaye dees na ci ñëwaat ni wax ni it coronavirus ci tolluwaayam ci réewum Sénégal, 6,000 nee ñu ak 40 ak 477 ñoo ci daal di wér, gannaaw limu ko 9,764 ñoo xam ni ba mbas mi sosoo ak tey ci réew mi dugg fi am nañu ko. Lu toll ci 192 ñoo ci daal di faatu. Kon 3,000 ak juróom-ñaar ñeenti ju 3,092 jamono ji ñoo nekk ci traitement ci réewum Sénégal ci wopp coronavirus. Ñu wax ci mairie bu Kër Massar. Démb ki démb nag dañoo daal di dal ci kawam, ay marchand ambulant ñoo daal di def ñaawteef googee. Ñu ngi sukkandikoo ci xalaatuk Abdoulaye Ciss di ab psychosociologue, ne ñu nag naqar gu bari loo xam ne dañ ko denc ñoom marchand ambulant bi moo mujjee tuuru daal di jur résultat bi. Buñ sukkandikoo ci moom, mairie bu Kër Massar lu njiit njaag moom moo di njàkki situation bi nga xam ni am na, ndax itam dafa xaar ba 2020 daal di ñëw mu daal di bëgg nag jëlee fi ay marchand yoo xam ni kon nag jamono ji Covid 19 daanaka yóbbee na leen coono goo xam ne xamuñu fuñ koy wuxoo. Mouhamadou Fofana moo daal di jokkoo ak moom.
Événement ya am ca Kër Massar nag, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne xam-xamam dafa màcc ci lu jëm ci wàllum sociologie, yëf yi de dara waralu ko lu dul ne ay naqar yu nga xam te ne nii commerçant yi daal di nañ koy dajale, te tey jii nag feebar mbas mi daa du leen lott lool lool. Abdoulaye Cissé.
Frustration moom bu bari ci nit rek, pour mu passer à l'acte violent day gaaw. Donc lii nga xam ne moom la commerçant yi def dafa nekk une accumulation de frustration boo xam ne finalement moom moo dem débouché wu si loolu.
Muy xam le ne nag ne moom àndut benn yoon ca la nga xam ne mooy yàqu-yàqu ya ñu amal ca mairie ba, waaye tey jii nii loolu li nekkul ci gis-gisam lu dul photo mairie ba.
Commerçant yi li ñuy def du yoon, parce que rond-point bi nekkul bërëbu jaayukaay. Mais nag pointe du doigt d'abord la responsabilité de la municipalité. Mairie bu Kër Massar dafa yàgg a bàyyi commerçant yi ñu nekk foofu di def seen commerce te mosu si jóg. Habituellement fa lañ daan nekk di jaay, naturellement dañ fay dellu, parce que municipalité su jéem a jóg jéem leen tere foofu.
État nag dafa war a am doole tañ ko war a ragal, waaye nekkul ne nag di jàmmaarloog nit ñi moom mooy indi ay saafara yu bari, bu ñu sukkandikoo ba léegi ci ki nga xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllum sociologie.
Marchand ambulant yi du ñoom rek la coronavirus laal, waaye jamonoy tabaski bi tailleur yi yëg nañ ci seen bopp bu baax. Gannaaw tab korité bi, tabaski it am nañu jafe-jafe ngir nag ñaw yi sakkan lool daal di duuf ci seenu loxo. Mu ne day am nay tailleur yoo xam ne nee ñu feesle nañu ba jébbaluñ ñaw yi sax à temps. Yenn client yi mer nañ bu futtu ci tailleur yoo xam ne dañ leen di bàgganteloo. Ñeneen ñoom jàpp nañ ni sant Yàlla rek, ndax la ñu bëggoon am nañ ko ci seenu ñaw, jot nañu ko. Tey lañ ca bëggoon ci taaroog yu ni mel am nañu ko ci. Tidiane Diallo la ci reportage bi.
Ay fan moo des ngir ñu waajal Tabaski bi. Ñenn ci tailleur yi nag ñoom ba léegi pareeguñu seen commande yi. Clients yi ñu ngi leen di accélérer, waaye kii moom mu ngi dalal seen xel.
Commande yi moom, instant yi moom exact moom, comme ñi war a tabaski ji, liggéeyal nañ leen ba pare, mais dafa am ay quelques hôtesses yi nga xam ne ñoom ñooy tabaski maanaam Dakar. Léegi nag liggéey boobu moom lañ mujjeel quoi, mais tout est des moom yooyu sax tout est des.
Ñii moom dañoo ñëwoon récupérer seen yére ñoom sax.
Non, tailleur bi moom dafa respecté rendez-vous. Boo ñëwee da ngay fekk mu paqueté ko, nga jël sa mbuus rek dem. Waaw, macha Allah.
Non, teguma ko pression, mais am na tailleur yoo xamante ni tey même boo leen tegee pression sax, ñoom je m'en fous la ñuy dundee.
Même gis-gis la am tailleur bi la nee na daal ren doxul ndax amuñu xaalis bu bari.
Événement bi dafa mujjee ñun ñi liggéey dafa dal suñu kaw, ba tax na suñu xaalis sax moment yi demeewul noonu quoi.
Ay fan moo des ngir waajal Tabaski bi, dara doxul. Ñenn ci tailleur yi nag am nañu fas yéene livrer seen petite commande yi ngir ñu teel a dem julli ci seen dëkk.
Dañu daal di wax ci leneen, mu di campagne jëmale ci séddalim jiwu gi. Buñ sukkandikoo ci directeur bu agriculture bilan ba nag rafetlu nañu ko, ndax itam ne ñu ñoom jiw bi jot nañu ko ci waxtu wan ko war a jotee, waaye itam séddale nañ ko baykat yi teel ngir ñu mën a nag jiw laata bët di bi. Mi ngi daal di xamle ni kon jamono ji nag la ñu am ci jot am ci taw dal na seenu xel ci nawet boo xam ne mën na nangu ci réewum Sénégal. Ca Pikine léegi te yile kàddu ñu teewlu ko moom Omar Sané ak Younoussa Baldé.
Nous avons presque
Ci lu soxal mbay mi, njiitu réew mi dafa yokk budget ñeel programme agricole bi, mu jóge 40 milliards dem ba 60 milliards. Jamono ji jeexal nañu distribution yenn spéculation yu mel ni mboq mi ak dugub bi. Mise en place bi tamit jeex na. Ci lu soxal engrais yi tamit, approvisionnement bi baax na loolu ci biir réew mi. Ni taw bi commencé baax na tamit, waral lu paysan yi jiw tàmbali na génn. Am na sax ay diwaan yoo xam ne gerte bi commencé na génne ay fleur, di firnde nii rek tey jii nii situation bi ñu am baax na lool ci lu soxal taw bi ak végétation bi. Lii yëpp nekk lu ñu rassuré lool.
Dañuy dem ci diwaanu ko Bambilor. Foofee nag gis na ni te métti woon na lool daaw ci taw gi, ndax itam ñaar ci bakkan jot nañ faa xot. Loolee tax nag maire ba jël na ay devant ngir nag jàppale askan waa ak itam dëkk dëkkaan yi nga xam ne ñu wër Bambilor. Jëbal na leen ay moto pompe yoo xam ni it mën na tax ñu daal di manque ndox bi nu mu gën a gaawee. Ndaw yo foofu it cotisé nañ ci seenu biir, jébbal ñoom it ay moto pompe municipalité bi, loo xam ni Ndiagne Diop jàpp na ni mën na taxataat rataxalaat diggante yi seen diggante ak administré bi. Ex Magne Diop, député maire bu Bambilor, ñu teewlu ko ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Li ñu def nii mooy waajal suñu bopp. Lébu yi di ko wax da nga ko fanaanal. Mooy xam nañ ne ndox dina am. Ndox nag bu amee, xam nañ ne am na kër yoo xam ne pour ndox ma jóge fa il faut ñu génn. Moo tax ñu jënd matériel bi. Lépp lu war a am ci pompe ba mu wóor ne bu ndox amee boo taalee génn ndox mi, lépp mat na. Mais dafa am beneen particularité: ay ndaw yu dëkk Bambilor yoo xam ne tey mënoon nañu jël seen alal def ko ci leneen. Ñu xam ne ay citoyen lañu. Du ñu gis ndox mi ci kër yi di filmer, di attaquer commune wala di attaquer maire, ndax xam nañ ne loolu amul sens. Ñu jël seen ñax, jël seen alal def ko ci jënd juróomi pompe ak li mu war a àndal yëpp. Yooyu ndaw mat nañoo gërëm, mat nañoo sant. Organiser nañ nag ci dëkk yi ba tey fu ndox amee, jeunes yi nga xam ne citoyenneté moo leen ñor, seen gox moo leen ñor, dinañu dugg ci biir kër yi génn ndox mi. Ñooñu nag man awma seen fay, dama leen di gërëm, dama leen di sant. Li mu ñu wax ci akis li fi amoon daaw mooy suñu ñaari doom yu ñu Yàlla yóbbu, ñu ñaanal leen avant ñuy ubbi. Xool nañu ak techniciens yi akis pour li amoon daaw, Yàlla dimbali nu ba mu bañ a amaat ren.
Ca Zac Mbao kër yaa ngay yokku saa su nekk, waaye tam branchement ci wàllu assainissement ne ñu mënatuñ koo am foofee. Loolee tax nag ñuy sàkku nag ci autorité yi ñu jàll jàppale leen ba branchement yi mën a antu. Lu mooy loolu it seen xel tàmbali naa dal, ndax itam bëri na agression yoo xam ne ñu ngi ko doon dund. Te it ñi nga xam ne du yàgg dara daañu taxawal ab commissariat de police ca boobu les zones. Ñu ànd ci ak Amadou Ndiaye, président association bi suqali Zac Mbao, ci micro Idrissa Diémé lay àddu.
ZAC de Mbao dañu toog ay moment mu nekk en fait la démographie galopante de la ZAC. Donc am le garage des Maliens nekk à côté. Donc bi ñu xoolee mu commencé am viol, agression ak agression. Ñu ne bon, fii maintenant mi ngi yokk. Wax dëgg Yàlla war na laaj sécurité. Te ñun population yi ñun ñoo ci dox di ci wax ak capitaine Babacar Ndiaye mii taxaw sama wet, ñoo ci doon dox di ci dem police di ñëw ba affaire bi taxaw. Kon di wax président aussi cependant mu jàppale ñu ci égout, assainissement. Comme yow vous l'avez constaté bi ngay ñëw, gis nga dëkk bi ni mel, la nappe à fleur, canalisation yi daanu na, zone de captage bi à l'état sauvage la nekk. Ñuy ñaan njiitu réew mi ñun ñu def ba am ba ñu am commissariat, ñu ngi koy ñaan mu defal ñu loon ba ñu am tout à l'égout.
Defar réfection des canaux. Mooy escalier la boo xam ne day tafu ci pont bi, parce que boo jógee cité police bëgg a génn, il faut nga def un grand tour. Donc grand tour ba pour éviter, il y a des personnes âgées, donc ñu bëgg un escalator nga mooy tafu ci pont bi. Boo génnee cité police da ngay yéeg, wala Maam Sira da ngay yéeg escalier yi rek daal di dem sa yoon. Booy ñëw wàcc escalier yi dem sa cité. Loolu moo waral ñu demande escalator.
Mbootaayu réew yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Afrique sowu jant daal ñu daje niki tey ci altine gi ci ab sommet boo xam ni dañ ko jagleel rek gaawantu waxtaan lu jëm ci li génnee Mali ci crise bi nga xam ne nekk na ci jamono ji. Loolee sax samp nañ ca laaj ci professeur Abdou Khadre Sanogo. Moom nag la mu xamle moom moo di it jamono ji ñoom CEDEAO ñoo bàyyi nag mbir mi law ba jamono ji crise ba nekk Mali deesu ko mën a téye wala téye ko du yomb. Waaye nag gannaaw dugal nañ ci seen loxo jamono ji ngir waxtaan ak ñaar ñu ko séq yëpp, jàpp na ni fii ki saa dina am ak saafara ci it yooyu le jafe-jafe. Moom Abdou Khadre Sanogo jàpp ni kon boo moytul buñ génn ci sommet bi ba tàmbaliwaat waxtaan yi ca Mali, dina am ak saafara yu tukkee ci sommet yi. Lii la ñuy ndar keppee pàcc bu njëkk ci xibaar yi. Dañuy soobu ci geneen pàcc bu mujj. Li ci yéen kaay des na ci ànd ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kilifa daanu na de. Termine yéene kaay ne atu su xabaar yi de. Waaw, dama ne la ñàkk nañ nag maanaam ku rëy, ku mag, kilifa gu mag a mag laa la wax. Le Soleil yéene kaay ne Babacar Touré de dem na. Allahu akbar. Le Quotidien yéene kaay ak Enquête yéene kaay ne ki nga xam ne maanaam moom moo sos daal di taxawal nag lii di groupe Sud dem na. Président directeur général bu groupe Sud Communication kon dem na, wuy ji na boromam. Laal nañ ëttu tasu xabaar yi sa seen biir xol. Dëgg la, le Sénégal day jàppale ne na ñàkk na ko niki démb journaliste bu mag a mag laa la wax, koo xam ni ci wàllum Sénégal rek la doon xeex. Docteur Mamadou Koumé nee na ñett daal maanaam ci ay ci koy rafet laa jàpp ca moom. Bu njëkk ba mooy jàmbaar la woon, ñaareel ba mooy lum la wax mooy dëgg ca moom, ko sincère la, ñetteel ba mooy ku tabe la woon, généreux. Libération yéene kaa ne jàppale ne ab adduna de moom maa ba daanu génn adduna Babacar Touré bi de doy na waar. Babacar Touré de 1951 2020, allahu akbar. Kilifa ci ëttu tas xabaar yi lé daanu na. Les ko yéene kaa ne Covid yaa ko yóbbu de mardi tali. La ilaha illallah. Babacar Touré dama ne la bañ ko testé kon mu positif. Waaw, hôpital principal bu Ndakaaru bi lé foofee lañ ko entré woon. Madiambal Diagne waaw nee na ki mën ci ñin dem na, c'est le meilleur d'entre nous qui est parti. Allahu akbar. La en tout cas Pugal de daanu na. Source année Covid 19 ji di wàllum corona ji, waaw, ma ngay continuer ray ba léegi ni la de, parce que nag lu tolloo juróom-ñeent ci ay doomu aadama kon ci ñaari fan ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. La ilaha illallah. Dama ne la corona ji de, waaw, lu tolloo 191 laa lay wax nii, 191 morts. La ilaha illallah. Lu tolloo 50 ci ay doomu aadama kon ñu ngi sowe taas. Yéene kaa gi ne en tout cas lii xeeñ, waaw, ci wàllu wér gu yaram kon ci Sénégal gi lay corona ji le neexul de, la catastrophe. Waaye lii xeeñ tamit ci yorinu Macky Sall gi le neexul de. Exclusive yéene kaa ne dama ne la suñu budget bi le, waaw, na ko gars yi kon jàllalee ci boppam kon mbéte ñuy luxus ab socialiste ci boppam kon maanaam moo nekk ca palais ba. Waaw, ay njuuma nag lañ dénk suñu waaru xaalis bi le, ñoom lañ ko dénk de, ndaxte lu tolloo 444 ci ay milliards la ñu génnee ngir xeex ak wàllum corona ji le. Ay subvention yoo xam ne de noo ko bëggee laa koy defee. Eh waay Samba, looloo fi am subvention bi. Waaw, dama ne la wax ma noo ko bëggee, foo ko bëggee, ci 24 fan laa la wax, ñu fay fi ñaari weeru salaire. Eh waay Samba, joxe fi avance tabaski. Macky Sall ci boppam kon daal di jënd lu tolloo 3000 ci ay xar daal di koy séddale. Ma ngay xalaat néew ju doole yow ñëw Sall ngaari lam tooro. Yéeni kaa gi ne dama ne la xaalis bi kon di arrosé réew mi ni leen di ko roose, waaw, fan lay jógee? Looloo jara laaj. Birahim Seck Forum Civil de ci critique yéeni kaay, waaw, nee na la ñu war a def, waaw, mooy auditer fondation Servir le Sénégal bu Marème Faye Sall. Ah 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 ah, Birahim Seck ne maa la wax lé. Yéeni kaa gi ne mooy yow rapport inspection générale d'État yi nga xam ne nag maanaam kon nañu ko teg ci table président njiitu réew mi ni lé, boo sàgganee de na woon foon. Dama ne la boo sàgganee na woon foon, rapport ya ñu tegoon ca kaw taabal ja noonee dong la nar a mel de, tellu ne wàng la nag, kenn du ko jeex. Maître Aline Badara Cissé ci tribune yéene kaay, waaw, maa ngay sàkku ne ci président Macky Sall mi le ministre yi nga xam ne kon dañoo def defaat def defaat, kenn mënu leen cee jële, nañ leen dàq laa la wax. Looloy dëgg de. Maître Aline Badara Cissé ne mënuñoo continuer di dénk suñu xaalis bi lé ay nit ñoo xam ne dañu koy jël di ko caxat-caxatee, waaw, te kenn du wax. Loolee mënta ne. Aline Badara Cissé ABC ci grand place, waaw, nee na ministre yi ci boppam kon bu ñu lankee ndaare tëdd ci suuf ne duñ def kon déclaration de patrimoine, waaw, mais président Macky Sall da leen a war a dàq. Te xam nga cat li lan la of nag ci boppam kon moo mënula yëkkati ay daan lal ko ci ndoddu kenn. Of nag mënul ludul yëgal président rek kase. Source année Cissé Lo is back. Moustapha Cissé Lo de, waaw, dellu Waat na de, dëgg la, parce que ginnaaw sëriñam di Sëriñ Moussa Nawel Mbacké ba mu ko dalalee ba nuppi, waaw, xalif général ak Mouride de dalal na kon Moustapha Cissé Lo. Ñëf Cissé Lo rek tey ngeen de coowal Mali ba de, waaw, waa CEDEAO ah ña ngay mat seen bakkan de. Imam di ko ngay déroulé ñëw. Maître Mamadou Ismaïla Konaté nee na responsabilité directe njiitu réew ak CEDEAO, waaw, fi mu nekk nii nag moo tegu ca kaw taabal ja. Bu dee mënuñoo kon ci coow lii nga xam ne moo am ca Mali, waaw, lal ko na ci loi, ci yoon, ci constitution, waaw, lal ko tamit ci suñu cosaan di wàllum tradition. Walaay ne kilifay CEDEAO yi lée jàpp ne nag danañu jël ay risques yoo xam ne de lu ca xew ñooma te danañ ca am nag am way. Ñoom Mamadou Lamine Diallo de CRD, waaw, nee nañu ko nekk waroon a jubóole ji de ba mu des Macky Sall. Dëgg la, waa COJER bu Moussa Sow ci évidence yéene kaay, waaw, nee nañu waa CRD googee di xas Macky Sall de ay nit ñu perte lañu mardi. Waaye Macky Sall dem gi nga xam ne kon dem na ko ci diwaanu Mali gële, ñin day ndawal APR dañ ko ciy félicité, di ko ci jaajëfal bu baax a baax ci loxo bi nga xam ne nag moom Macky Sall kon dugal na ko ca coowal Mali lee, te xam ne suñ diggante ak Mali de benn la. Moussa Sow ak ñama àndal de, waaw, nee nañ képp koo xam ne da ngaa bëgg réew mi la di patriote day da ngaa war a gunge nag président Macky Sall ci lii muy def kon ca diwaanu Mali. Waaye la xew ca Kër Massar de doy na waar. Ay marchand ambulant, waaw, ñoo daal di caxat-caxatee kon mairie bu Kër Massar.